Billaahi, boo xamante ni nii jaamu na Yàlla 1000 at te xamul salaatul fatiha, te waxul salaatul fatiha laa wax benn yoon ci dundam. Yow mi nga xamante ne wax nga benn peru salaatul fatiha, 1000 at boobu mu jaamu Yàlla mook salaatu benn salaatul fatiha boobu ñooy tolloo.
La ilaha illallah.
Est-ce que mën nga ko firi ci wolof?
Alfatih li ma oxlixa mooy ki ubbi Li tëju.
li tëju woon.
Alxaatimi li ma sabax, mottali li manqué, naasiril xaq bil xaqi.
Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbal, ah, wa bil xaqi anzalnaahu.
Waaw.
Wa bil xaqi nazala rek.
Mi ngi noonu.
Dëgg gi mu wàccee moom alquran, moom nga xam ni kaddu la xam ci borom bi subhanahu wa taala la jógee. Salaatal fatiha ko.
Waaw, wa ala alihi
xaq qadrihi wa miqdaarihi azim, maanaam darajay salaatal fatih, daraja bi alaj.
Pourquoi mag ñi doon insister ci xaqa xadrihi, xaqa xadrihi?
Waaw, xaq xadrihi, maanaam li ma ci xam, bu ma ko waxee àdduna tukki.
Ëpp na.
Fi ne.
Maanaam mooy dëggi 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 darajay fatiha.
Alaaji Pap, alaaji Pap.
Yi day kupp kapp kupp këpp këpp.
Alaaji Pap, da ngay dégg ñuy wax benn salaatul fatih mooy 600 ci beneen salaatu bu dul moom. Mais man jàng naa téere boo xam ne boo fa demee, benn salaatul fatiha 600 000 beneen salaatu la bu dul moom.
Benn salaatal fatiha wecci na.
600 000 salaatu bu dul moom.
Allahu akbar.
Waaye léegi kon nan la ñu mën a nekkee ci àdduna? Nga xool Cheikh Ahmada Tidiane ni mu mel.
Chérifil Fatimi.
Ni mu mel ak sunu borom, lim ko dimbalee, lim ko yàqal ci ndabam. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi yàq boobu mu ko yàqal ci ndabam moo tax waa këram bu ñu ci sukkee, feneen du leen doy, foofu rek leen di doy.
Wallahi, wallahi, Muhammad.